Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaye Diba Saliou neexul leenam, Diba Saliou neexul leenam, Diba neexul leenam, Diba Saliou borom déggoo yi, Diba Saliou borom déggoo yi, yaa jàppale rajo Diba taalibe Serigne Saliou Diba Diba jigéen ñi mën góor, waaye jigéen ñi mën góor Diba.
Gars yi arrière tuuti ah.
Xoolal mbokk yaay Rema business dinaa ko way, mbokk yaay Rema business dinaa ko way, mbokk yaay Rema business dinaa ko way. Diba raja, raja yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale, yaa mën,
Yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale.
yow yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale.
Yaa man, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale.
Na baal leen, déedéet, raja baal leen, raja baal leen, raja baal leen, doo leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy nafal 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 nafal. Ayoo ci luy sama day li, ayoo ci luy sama day li, ayoo ci mooy sama day li, ayoo ci Sali da ngay sama jigéen, foo maa lay woyal, da ngay sama jigéen li na ci su ma ñëwee fii raja moo ko waral, su ma ñëwee fii ñëwal nga ni ma
Billahi ñoo bëgg a boppandoo wanga sa bopp noo àndandoo ye gis dafa ko fay dawal sama xol bi yow yaa ci koy dawal yow ñi lay woo di la bolalloo amuñu fii du fi may bandoo saku sat leen nu sandoo kon ñoom ñii ñu ngi fi di ñu dem man maa lay wayal nga may feccal séeri
ay, nga ni ma ay, nga ni ma waxal loolu yaayu Serigne Saliou. Ku ci agsi raja ñëwal, raja kaay, raja dikkal, raja ñëwal, raja ñëwal, raja kontaan naa, jërëjëf. Ñu bëgg kay la ñu bëgg kay baaba may ñu bëgg kay kay la ñu bëgg kay. Kay la ñu bëgg kay waaye la ñu bëgg kay, ñu bëgg kay, Tey sama gaay yi. Mbodja Marème nga bokk. Yow Marème nga bokk. Wax leen Marème nga bokk. Mbodja Marème nga bokk. Ak am jom te mën a liggéey ndajala nuyu. Ey yaa bëgg sa yaay. Loolu leer na ma. Yaa bëgg sa yaay. Loolu leer na ma. Affaire bi day ci la. Wax leen affaire bi day ci la. Ay affaire bi day ci la. Ay ana ñu ko bëgg. Ana ñu ko bëgg. Waa 2S. Ana ñu ko bëgg. Ana ñu ko bëgg. Maa jigéen. Ana ñu ko bëgg. Masa masa. Xam nga lu tax ma ñëw. Xam nga lu tax ma lan sa yoon yaayam. Kii damaa xam daa bëgg yaayam ci biir xolam. Barke Sëriñ Saliou.
Allo allo.
Ah yow jàmm rek ngay am. Barke Seexul Xadiim. Jàmm rek ngay am. Àdduna lépp am na.
Aja aja aja, waaw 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 waaw, wax na dëgg, aja aja aja, waaw, wax na dëgg, ñu avance, waaw.
Li nga topp nag tey bàyyi xoolal génnal foofu moo jar. Li nga topp tey fa lañ jëm. Ku ne xam nañ 2STV bi ñu nekk. Xiifunu, marunu, suñuy salaire retardul. Barke Sëriñ Saliou. Nga nangoo liggéey nag bëgg sa bopp. Xam ki nga doon, xam fi nga jóge, xam yaay kan. Xam nga ñun lu ñu yéem daa bariwul. Ndax kuy ndaanaan Sénégal fréquenté nañ la. Du ko pauvre la, waaye kuy milliardaire xam naa la man. Barke Serigne Saliou. Damay toog ci mbooloo mel ni ko xamul len li xew. Waaye ci biir mbooloo bi ci desoon bi boobu noonu dama ci seppi ay doomu aadama yoo xam ne ay diable lañu te dañ cee bokk.
Jooy bi jooy bi jooy bi jooy bi jooy bi.
Yàlla na gudd fan, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla yiir, yàlla na fi Yàlla bàyyi. Jërëjëf.
Yaay yaa bootoo kàddu baan jubal leen rooti loo nanal leen jaboot jee yaa boote bu dee liggéeyum ndey ak doom bu la wooyee suuma yaayu boor sama yaay.
Waaw, xol yëpp tooy na, macha Allah. Wuy ma, wuy leen ma. May leen ñu, may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu 2 minutes. Instant bi xol yëpp a tooy parce que ñun ñëpp ay jigéen lañu. Te Mbodia Mbaye fii la nekk ci 2STV di fi bay waaram, di yaay, di maam, di bàjjen, di sœur, ñu bokk équipe, di
Barke Serigne Saliou.
Jooy jooy jooy.
liggéeyandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Ñu ne ñun waa 2S, réalisateurs yi dañuy am seen mbana ak équipe bu jigéen bi. Mbodia ñu wax ko mu ne moom mii mooy àngu mbana bi. Mu yeewu 5 heures du matin, waajee Kër Massar, démb la ndugg, tey mu ñëw togg, yàq, defar ba mu baax, te newul Sali Babel ñëwal, newul Aïssatou ñëwal, newul Ngaay ñëwal, newul Françoise ñëwul, newal kenn ñëwal. Mbodia Mbaye dafa nekk jigéen joo xamante ni jigéen ju mën góor la. Lu ko dal muy lu neex njabootam moo ko ko teg, muy lu naqari njabootam moo ko teg. Juróomi dërëm wala ñetti dërëm bu mu am ci njabootam la ko jëlee. Mu nekk nit ku bëgg yaayam, nekk nit ku sensible, nekk yaay faal. Mbodia boo ko gisee nii ci télé bi Mbodia la, waaye bu jugee ci émission bi ak ci télé bi bu ñëwee ne kii Mbodia la, nga ne du moom. Comme c'est le travail qui paye, te dafa nekk ci yoonam di dem. Kon Yàlla bu la dara gàttal. Mbodia, ñaari baat mënul ñàkk nga sant gërëm, wax fi nga jaar diggante ndugg beeg ñëw taal bi ak nañ ko tegee. Soo paree sama càmmiñ ñu rëkkal ko waalo waalo bi gunge la nga dugg sa stade, parce que boo jooyee ñun ñëpp dañuy jooy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.